RTS bañ gën a maîtriser yëf yi, gën koo man lool. Muy coopération boo xam ne dox na si diggante groupe français bi di vidéo ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy waa RTS. Kon kii di Stéphane Sala ak kii di directeur bu RTS di Pape Alé Niang, tey jii lañ amal ndaje moom ci alxames su tey jële ci suba gi, muy ab coopération boo xam ne di ab initiative boo xam ne dinañ koy dëggal ci ab partenariat boo xam ne amal nañ ko ëttug ñaari ëttug tasekaay xabaar yooyu fii ci réewum Sénégal ak fële ca réewum France. Kii di Mansour Faye, nekk maire bu Saint-Louis, nekkoon jëwriñ ci nguuru Macky Sall, moom daal nee na la nga xam ne daal mooy bëgg-bëgg ba nga xam ne moom la ñi fi nekk bëggoon daal dinañ ko amal. Nee na daal menace yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko menacé woon kii di Farba Ngom fële ca Agnam, daal dinañ ko amal tey jile. Ba tax na daal nee na lii di justice bu Sénégal jamono ji daa wàcc lool, ndax mu ngi en terre. Nee na it askanu Sénégal ñëpp ñu ngi ci danse, ndax te jiñ tëj Farba Ngom nii daal mënuñ koo justifier. Dafa jàpp ne lépp ab justice la boo xam ne daal bëgg-bëgg ñi fi nekk rek la ñuy amal, rawatina ab président boo xam ne dañ ko isolé, maanaam dañ koo làq. Premier ministre am daal moo taxaw ci kanam président boobu di def lu ko neex, te président bële daal dafa toog jàpp njàmburam, nangu te jël responsabilité am ba noppi. Ñii daal di dëggal bëgg-bëgg ka nga xam ne moom mooy premier ministre boobu nga xam ne sax da ko tuddee demi ja, maam yàlla ju ndaw. Waaw, nee na daal kooku bëgg-bëggam la gars yi di doxal, ba tax na ñi daal di teg loxo kii di Farba Ngom, tëj ko. Nee na lii daal yàq na image Sénégal ci àdduna wërngal këpp, muy diplomatie Sénégal jamono ji dafa daal di suufe lool. Xool gi ñuy xool ca côté bitim réew daal dina am xoolin koo xam ne gu ñakkas la fii ci réewum Sénégal. Mu daal di répété waat ne daal jamono ji Sénégal yëpp ñu ngi ci danger, maanaam ñu ngi ci jafe-jafe. Li ko waral nag moom mooy ñi nga xam ne dañ fee ne te jafe-jafe yi nga xam ne moom la réew mi nekk mënee su ko daal di matale, muy fexe koom gi nga xam ne daa wàcc, jéemuñ ko résoudre, waaye nekk fi di jàpp ay nit ñoo xam ne defuñ dara di leen tëj ci kaso gi. Rawat na ko ci mel ni Farba Ngom ma nga xam ne tey jii lañ ko placé sous mandat de dépôt. Neen daal lu tiis la, lu muy naqarlu la. Moom kii di Mansour Faye moo bind xabaar boobee gannaaw biñ mandat de dépôt kii di Farba Ngom.